Sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Saliou, jërëjëf. Dégg naa kàddu yi, dégg naa wax ji. Dama nekkoon ak ay partenaires, mais incha Allah su ma libéré ci kanam dinaa la woo pour gën a leeral, parce que bari na ci li ñuy wax loo xam ne du dëgg, bari na ci loo xam ne, nga baal ma ci kàddu gi, ay kàcc la. Et puis li nga wax ci suma njaboot, ku ci nekk ak fa mu tànn. Boo tànnoon fenn, da ngay obligé ñeneen ñi ñu fekk si la, comme mën nañ la bañ a topp, comme ni mu amee ci yeneen kuréel yi, nit ki jël décision, ñeneen ne ko defewuñu ko. Alhamdulilah, ñun loolu daluñu. Yàlla may nañu lucidité ba jël nañu décision boo xam ne ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Et jàpp naa ne loolu mooy posture bi ñu doon xaar ci man, muy décision ak position bu ma assumé nag. Leneen li ci des, lu ci waay wax it, da ngay wax rek sa waxi bopp la. Dégg naa ñuy wax ne le président Diomaye woo na ma téléphone. C'est archi faux. Musuma wax téléphone ak Diomaye. Woo nañ ma téléphone ne ma am na numéro privé bu ñu lay woo, bu lay woo ci kaso bi, Diomaye la. Woowuma, waxuñu, waxtaanuñu. Donc kilifa googu ma dégg muy wax, Cheikh Oumar Diagne, mag la ci man, duma ko wax wax ji teggin wut, mais li wóor mooy xam na li mu wax du dëgg, parce que man musuma jokkoo ak Diomaye, musuma waxtaan ak moom. Comme li ñu bëggoon nit mooy jël réew mi, te jël nañu réew mi, Yàlla na sedd guy ci ñoom, te li ñu yéene ci réew mi ñu am ko, parce que nag loolu rek lañ leen mën a ñaanal. Bu ñu échoué, ñun ñoo échoué, parce que ñun ci suñu bopp dañu mus a bokk ci ñuy xeex Macky Sall ak ñi mu àndal. Kon képp koo xam ne toog na fi, suñu yéene mooy Yàlla na ko Yàlla dimbali ba li mu yéene mu mën a sotti. Lu ko mooy rek ñun danaan am gàcce, parce que Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi. En tout cas, kaddu yi nga xam ne wax nga ko, sëñ Saliou, dégg naa ko, maa ngi la ciy remercier, di am mbégte, di rafetlu toujours taxawaay bi. Nañu gën a farlu. Ñoom ni ñu def ba jot ci réew mi, ñun position yi ñu am nañu ko affirmer noonu, gëme ko noonu, doxale ko noonu, ba suñu borom def ëllëg ñu mën a nekk dans des stations de décision. Li nga ko waxee aussi noonu la. Man, je ne suis pas un opportuniste politique, je ne suis pas dans l'opportunisme. Du ne dama ciy bokk ngir mun a mos, du ne dama ciy bokk takk ci ngir bu ëllëgee ñu mën maa boole. Waaw, sëñ Saliou, biñ ñu génnee ci parrainage, ñun ñëpp dañ taxaw di xataraayu ne dañuy bokk. Moonte dem nañu ba ci biir, man Bougane ma taxaw ne lépp luy bloqué processus électoral bi bokkuma ci, nañu tëgg élection yi balaa le 2. Loolu Sénégal yépp a ngi ciy bàyyi xel. Kon du man sama bopp moo ma intéressé. Waaye tey boo xoolee résultat yi, zéro yi ak un yi bari na. Waaw, est-ce que ñun bëggoon nañu bokk ci élection yoo xam ne ñun ay zéro ak ay un la ñuy am? Parce que ku ne xam na ne élection bi caractère référendaire la. Dañ doon xool kan moo gën a bañ Macky Sall pour kooku ñu féetale ko suñu ay vote, maanaam un vote utile. Loolu la Sénégalais yi def. Waaw, élection yooyu nit ñi am ay un ak ay deux, ñun est-ce que suñu tolluwaay un la ak deux? Déedéet. Waaw, kon suñu borom mi ñu génne ci élection yi, moom moo ñu muccal ci un yooyu ak zéro yooyu. Waaw, mais suñu borom boobu xëy na moo ñu muccal ci war a dugal ci suñu loxo ci gestion X, Y wala Z. Waaye nañ nangu dogal suñu borom. Maintenant ñi cay nekk di wax nag, man comprendre uma, parce que comprendre uma lan la ñuy wax. Li ñu bëggoon mooy Macky jóge fi. Waaw, Macky jóge na fi. Waaw, Bougane dugaloon ci loxoom ak mu ñàkk ci dugal loxoom, jëm Ndar jaare Potou, jëm Ndar jaare Kébémer, jëm Ndar jaare Dagana, mais yépp Ndar nga jëm rek. Li ñu bëggoon mooy Macky Sall jóge fi. Yàlla def na jóge na fi. Pour le moment daal, man Bougane maa ngi savourer suma victoire ci li fi Macky Sall jóge ak ñi mu àndal. Li ci des nag, loolu ci suñu kanam la. Pour le moment ñii fi ne, nañu ñaan suñu boroom ak Cheikhul Khadim mu jàppale leen ba yéene bi ñu am ci réew mi ñu mën koo matal, te ñu bàyyi leen ñu liggéey. Jërëjëf, sëñ Saliou.